Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano barikalla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga woon Thiès dem ngir delloo njukkal Lat Dior Diop, Ngoné Latyr Diop, defal ko fa ab monument ngir ñu bañ ko fàtte, ndax jàmbaar jooja xeexal na Afrique, xeexal na Sénégal. Assemblée nationale fi mu nekk nii ci fitna la ñu nekk. Député yi 15e législature war nañoo woote kon loi budget bi, ndax nañ ko war a yóbbu 9000 milliards ak lu topp. Waaw, war nañoo woote it loi bi nga xam ne moom mooy créer cour boo xam ne danañ mën a atte ñi nga xam ne dañoo luubal alali réew mi, ak dindi loi bi nga xam ne moom mooy loi amnistie bi ngir ñu mën a jaamaarloog yi nga xam ne def nañ ay njombe ci réew mi. Loolu yëpp nekk ay mbir yu takkarnaase fi ñoom. Wàllu politique yëngu na nag ak yoon jaxasoo nañ lool, ndax Barthélemy Dias sëram kon magam wala rakkam bu jigéen moo ko fayal lu tolloog 26 millions ngir ñu jox ko njabootu Ndiaga Diouf. Contrainte par corps bi kon mën naa bañ a am, waaye terewut tey ci aljuma ji dina wuy ji sûreté urbaine. Madiambal Diagne dina wuy ji tey sûreté urbaine ci plainte bu ko Ousmane Sonko plaintoon moom Elimani jëwriñ ji. Madiambal Diagne daal ne damay dem pour jëli sa wàll, ndax boo sàgganu dinaa mos kaso. Waaw, maam Adama Gueye dina wuy ji sûreté urbaine. Bougane Gueye Dany ne ca toneet dal ne fi mu nekk nii dictature képp la ñu nekk, képp ku àndut ak nguur gi jàppal na di nga mos kaso. Li am ba des mooy Fédération sénégalaise de football nee nañ dañoo fixeel na mu tuddati Pape Thiaw, dañ koo fixeel ñaari objectif. Signal nañ ko contrat un an, waaye nee nañ ko ci un an yi na nga ñu qualifier loo mondial, na nga ñu jëlloo Coupe d'Afrique bay am ca Maroc. Boo ko defee dana continuer sa contrat, boo ko deful nag nu waaye xam boote doomam mbaalo ya walaay. Ah, ànd rek Lat Diop mi ñu fi doon wax ne daa fay 3 milliards de, ay awakam wet dinañ ko ba mu set wecc ne Lat musta fay 3 milliards, ba pare indi ay leeral nag ci mbiri Lat Diop yooya. Waaw, kon aljuma ji ñu nekk ñu ngi ciy ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal.